Kouthia, ñu ngi lay nuyu.
Khady Faye, maa ngi lay fay bu baax.
Ah, ñu jot information léegi, ñu ne ñu Kouthia dafay génn tey tey nii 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 hôpital.
Waaw. Maa ngi sant Yàlla avant tout, di remercier le bon Dieu et son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et tous les saints hommes yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Di remercier samay ñaari waajur ak sama famille ak sama soxna. Donc Yàlla def na tey maa ngi nii juste di génn fii ci hôpital bi. Donc may remercier nag ñëpp nag, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin.
D'accord, ñu gis benn élan de solidarité bu grave bu am bi nit ñi yëgee ne Kouthia feebar na, Kouthia ngi ci cas grave, gars yi, commentaire yi, ñëpp di la ñaanal. Loolu ba nga ko yëgee, ban sentiment nga ci am?
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ay def nañ seen devoir. Mais Sénégalais yi def nañ seen devoir. May sant Yàlla bu baax parce que lii lépp bi ma sama hôpital la ma fekk. Réaction sénégalais yi. Li ma ci gën a neex, notre Kouthia national. Notre patrimoine, notre patrimoine national. Notre Kouthia national, priez pour lui, ñëpp di ñaan, Facebook yi, internet, ñëpp di ñaan. Mais loolu ab sant la. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla, mais maanaam sondage la boo xam ne tey ci feebar bi nga mënoon xam fi la toll sénégalais yi. Te pleuré, dama tëdd fi ma toog ma jooy. Parce que man foogoon naa damay dem nii rek dans le flanc. Foogoon naa man damay dem nii rek. Ñi ma bëgg mooy ñi may defal te waaw Kouthia nee na ñu neex sa émission bi, mais xaw moon ne am naa accès à 99 % ci biir xolu sénégalais yi nekk Sénégal ak ci diaspora bi. Tey li may def moom mooy sant Yàlla, sant sénégalais yi. Ndax ñëpp ñaanal nañ ma, chrétien, musulman, athée, murid bi, tous les tarixa, koo xalaat, ku nekkul ci dara, xale yi, ndaw yi, paa yi, mère yi, tout le monde, tous les sénégalais, même qui sont pas sénégalais, les étrangers qui vivent parmi nous, les guinéens, ñi nga xam ne dañuy am Kouthia, ñëpp ma ñaanal. Loolu damay sant Yàlla. Damay sant Yàlla, xam damay sant Yàlla, damay santaat Yàlla, damay delluwaat di sant Yàlla.
D'accord, la question mooy Kouthia, da nga corona woon wala corona woo?
Xam yi feebar la boo xam ne, je pense que ne comme que feebar contagieuse la, dafay wàllee. Biñ ma testé ma positif, dama nangu ndogalu Yàlla. Ndax buñ la testé nga positif, mooy wa maanaam que yow feebar bi jàpp na la. Boo la testé nga négatif, mooy feebar bi jàpp la. Comme que j'étais positif kay, mooy maanaam feebar bi nekk na ci man. Nekkoon na ci man, waaw.
D'accord, léegi yow fan nga jëlee feebar bi, wala yow xamoo ci cas communautaire yi lañu ko boole woon?
C'est pas important pour ma wax ne fan laa jëlee feebar bi. Parce que tu sais, bien avant, il y avait un de nos collègues qui s'appelle Bakary Cissé. Bi ko presse bi commencé engagé, di bind naan fii, ma ne leen c'est pas important ñu xam kan moo feebar TFM. Ñu naan TFM am na, am nañu cas. Mais dama génn def benn vidéo. Ne leen c'est pas important ñu xam la personne di am TFM feebar bi. Nañu ñaanal ba pare. Les journalistes tamit dañu am solidarité, la presse. Am na yoo xam ne il faut nga def humanité nit ki, nga sóoraale ko, parce que il dafa am famille, am lépp. Te feebar bi xëy na sénégalais yi comprendre ñu ko socialement. Mën nga koo am ñu génn di la daw kon dem. Kon dafa war a am loo xam ne dañ ko war a suturaal suñu bopp, suñu biir. C'est ça. Mais man je pense que ne lu li ma dal, dal ay quelques membres du groupe Futurs Médias, du ma wax maa ko fa indi, du ma ne dañ ma ko fa wàll, du ma ko jiw kenn. Dama naan dogalu Yàlla la, dogalu Yàlla la. Cas communautaire, importé, exporté, cas rencontré, yooyu yëpp ñu ma ci dugg. Mais testé nañ ma moom positif, maa ne sant Yàlla. Parce que tamit xam yi, il faut que sénégalais yi xam ne parmi les 14 millions sénégalais, Yàlla moo bind ne Kouthia dina juddu, dina am tur bu tudd Kouthia, dina dugg ci xolal sénégalais yi, dinañ ko bëgg. Ma sant ci Yàlla. Waa léegi Yàlla ëlbatikuwaat ne 14 millions sénégalais di Kouthia dina bokk ci ñi corona, ñëpp dinañ ko yëg. Kon damay santaat Yàlla. Pourquoi man mu nekk bu nekk positif bi ma sant Yàlla, bu négatif bi may daw? Waaw.
D'accord, léegi ñu jékki-jékki saay tamit dégg ne Kouthia mi ngi ci cas grave yi parce que dafa am problème cardiaque ak problème diabète, ñu ne yaa ngi en réanimation. Est-ce que information boobu tam amoon na?
Parce que Seydina Mohamed, Yàlla rek moo xam. Waa kay, man jabetuma yi ñuy wax yooyu yëpp dara amu ci.
Mais des fois damay comprendre la presse, dañuy bind des fois ay yoo xam ne c'est juste pour mettre en danger nit ki. Il faut ñu sóoraale tamit nit ki ak déedéet, fàttewuma dara. Il faut nga sóoraale nit ki. Xale yi dama nekk ci préparation génne bi, dégg nga, yaa ngi dégg ay fàttewoo dara yooyu. Est-ce que mën naa la reprendre dans 5 minutes, ma dugg ci oto bi nga xam ne damay gën a am autonomie ah.
Waaw, am tamit sama beneen xarit Serigne Fall Mbacké, docteur. Moom tamit il veille à moi. Mënuma lim di bàyyi, mais dama la bëgg a xamal ne chrétien, musulman, athée, sénégalais lambda, taalibe, xale bu ndaw. Jox nañ ma benn vocal boo xam ne benn xale bu ndaw boo xam ne dafa ne: "Papa, dégg nga Kouthia dafa feebar, papa, yàlla na Kouthia tane, dina tane de." Xale bu am 4 ans, 5 ans. Waaw, ki nga xam ne da doon dindi stress nit ñi, docteur sénégalais yi di 18 heures à 19 heures, kii faj sénégalais yi bu feebaree, ñu bëri dinañu am lu leen jaaxal. Moo tax yàlla dellu soit na ma, damay sant yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Fatick Khady Faye day boole ñaar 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 yoo xam ne da ngay traité bi, traité bi.
D'accord, donc fatiguement moo nekkoon ci yow, mais est-ce que yaa ngi woon ci cas grave yi?
Non, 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 musuma nekk ci cas grave, musuma nekk ci cas grave. Maa ngi sant yàlla bu baax, parce que bu mu nekkoon ci cas grave, yaakaar naa ne kon li yóbbu ñooñu du ma fi bàyyi. Mais nee naa la ñaanu sénégalais yi, ñaanu sénégalais yi, ñaanu samay waajur, ñaanu toute la population sénégalaise ak ñi nekk ci diaspora bi, tax na même bu ma nekkoon ci cas grave yi, yàlla dimbali na dégravé cas yooyu sama cas. Yàlla dégravé na sama cas parce que vraiment lii mooy Sénégal. Sénégal lii mooy dëkku Sénégal, lii mooy waxtaan, mooy rumeur, mooy coow. Mais loolu yëpp sant yàlla la, parce que am na foo xam ne liñ ma bindal noonu ay Kouthia mu ngi ci cas grave yi, moo taxoon ba sénégalais ñoom tamit ñoom ñëpp ñu tiit. Tiitaange boobu moo tax ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo nekk ak benn, def benn say pour ñaanal ma. Bu fekkoon ne dañ ko jël à la légère, peut-être nit ñi dañ ko jël à l'importance, parce que am na fi ñeneen ñoo xam ne dañ fi corona, te peut-être dañ ko jël kon un sénégalais lambda. Mais fi ñuy yóbbul affaire bi, Kouthia dafa diabète, dafa cardiaque, dafa lii jaamu ci cas grave yi, est-ce que nekkul dans le coma, yooyu yëpp moo tax nit ñi tiit daa demee bàyyi xel. Te loolu dama ciy sant yàlla bu baax. Ñi ko dund nag dama leen di sant, parce que ñoom ñoo tax peut-être affaire bi am ampleur boo xam ne egg na foo xam ne sur le plan national, international, sama famille, sa kilifa diine yi, sénégalais lambda yi, ñëpp daal damay ñaanal.
D'accord, léegi waa groupe Futurs Médias, ban taxawaay lañ amoon ci feebar bi?
Non, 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 taxawaay discrétion. Taxawaay boo xam ne bëgguñu woon tamit appuyer li nga xam ne moom mooy li nit ñi bind. Boo xoolee dans toutes les émissions, dañoo garder le silence. Te man dama adapté wu ci loolu, parce que dama ne nit ki feebar, nit ki feebar la rek, jarul nga ci bind nga ci benn yoon, nit ñi yëg nañ ko, mais amul problème. Mais lii la yàlla bind, lii la yàlla wax ne Kouthia il faut feebaram nit ñi di ci wax. Dama koy nangu. Damay sant yàlla, même bu doon ne Kouthia il est dans le coma, Kouthia a contaminé tout le Sénégal, dama koy nangu. Mais yàlla xam na ndax man dama contaminé war a contaminé wu ma, damay nangu. TFM nag, salut, jërëjëf. Le patron bi woo na ma, le directeur woo na ma, le directeur woo na ma, et ñi ci topp ñëpp nag, yeneen directeur yëpp woo nañ ma, daal di may defal ma kontaan ci loolu. Te it taxawaay bi rafet na trop, waaye tamit discrétion rafet na trop, waaye lu ci mënti am daal, vraiment ñoom seetaan nañu.
Léegi par rapport ak aussi dégg naa dafa am ñu dégg ne cas décès dafa am, ñi naan Kouthia la du Kouthia, ba nga jot ci ay appel, est-ce que loolu tam dëgg la?
Yaa ngi nii di wax ak man, ma ne yaa ngi nii di wax ak man. Kon ça veut dire que ne bokkuma ci cas décès. Décès, ku décédé du wax. Xam nga, mais yooyu ay rumeur dëgg man la. Yokk yooyu ñu doon yokk noonu di bind ay décès Kouthia cas grave, moo tax nit ñi tiitoon ba egg ci yàlla suñu borom di ma ñaanal. Mais loolu cant la. Xam nga, maa la koy wax léegi, nee naa la bu ko gars yi banalisé woon nii, xëy na du ma am accès ci yenn prières yi. Mais niñ ko médiatiser, gravé ko noonu, moo tax sénégalais yi tiit, te moo tax ma xam sénégalais yi fan nañ toll ci man. Loolu ab cant la. Sant yàlla, sant yàlla, sant yàlla, sant Seydina Mohamed, sant tous les hommes saints. Église bi. Monseigneur cardinal Théodore Adrien Sarr. Tous les marabouts yi nekk Sénégal ñëpp ma woo, toutes les familles religieuses ñëpp ma woo. Sama papa Sëñ Mbaye Sy Mansour yëkkati na téléphone am woo ma directement. Le khalife général des Tidianes woo na ma directement, on a parlé plus de 18 minutes. Waaw, am tamit sama beneen xarit Serigne Fall Mbacké, docteur. Moom tamit il veille à moi. Mënuma lim di bàyyi, mais dama la bëgg a xamal ne Chrétien, musulman, athée, sénégalais lambda, taalibe, xale bu ndaw. Soxla na benn vocal boo xam ne benn xale bu ndaw boo xam ne dafa ne: "Papa, dégg nga Kouthia dafa feebar, papa, yàlla na Kouthia tane, dina tane de." Xale bu am 4 ans, 5 ans. Waa ki nga xam ne da doon dindi stress nit ñi, docteur sénégalais yi di 18 heures à 19 heures, kii faj sénégalais yi bu feebaree, ñu bëri dinañu am lu leen jaaxal. Moo tax Yàlla dellu soit na ma, damay sant Yàlla.
D'accord, léegi nan ngay sensibiliser sénégalais yi par rapport ak maladie bi? Yow jaar nga ci, xam nga li ci nekk. Lan ngay wax sénégalais yi par rapport ak corona?
Non, loolu moom dama ci bañ a dugg de trop. Peut-être dinañ ko gën a yaatal ci beneen waxtaan. Mais li amoon solo tey, Khady, mooy lii: bu ma ko génn woon ne maa ngi dem sama kër, maa ngi sant Yàlla, maa ngi nii di ñibbi. Yaa ngi ma jël en interview en cours de route, maa ngi nii di ñibbi di sant Yàlla. Yàlla moo ma ko tegoon, bu ko Yàlla teg jéemal ne nattu la. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général pour murid, Yàlla na fi yàgg te wér, wax na benn wax bu am solo. Yàlla dafa wàcce virus bi, jox ko ay ndigal, moom fu mu war a jaar. Dañ ci war a jàngat. Jàngat bi mooy lan la? Tey football amul te tey àdduna baa ngi dox. Musique amul dara, àdduna baa ngi dox. Yaa ngi dégg? Concert amul, àdduna baa ngi dox. Caaxaan amul, àdduna baa ngi dox. Kon ñun mun nañu dund sans mbir yooyu. Kon Yàlla daf ñuy yónni pour ñu am delluwaat suñu xel ci Yàlla. Man de, li ma ci jàngat mooy retour vers Dieu et sécurité devant Dieu, sëgg tuub, delluwaat suñu borom. C'est pas parce que ku mu dal rek yow da nga nekk caay caay de, wala da nga dem def yu bon de, déedéet. Mais Yàlla day tànn ay nitam. Waaw, pourquoi Yàlla tànn Kouthia? Kouthia est populaire. Pourquoi mu teg ko feebar bi? Parce que pour ñu woon ne li dal Kouthia mën naa dal sénégalais lambda. Man dama ne jixaat la, Yàlla dama ci tànn. Dem naa ko xeex ko ba mu jeex. Wallahi, wallahi azim, xeex naa ko ba mu jeex tàkk. Def naa ci sama doole, mooy joxe naa sama loxo, piqûre nañ ma, def nañ ma ay prélèvement, lu ne def nañ ma ko, ma génn ci jàmbaarte. Kon man dama demoon ci xar, sant naa Yàlla ak yonent bi, ndax Yàlla moo ma yebal ci ñi nga xam ne dañu war a fës ci xeex bi pour nga xam ne lii am na. Yàlla dafa boole ci ñi di natt pour sénégalais yi ne ah, comme que feebar bi bàyyil Kouthia. Mais Khady Faye, comme depuis kañ laa commencé xeex corona?
Depuis début bi.
Dama depuis début bi, sama actualité, sama thème yëpp dama ko actualiser ci corona, di xeex an ko dinañ la daan. Yow corona yaa ñu lakkal. Sama benn waaye dama woo, dama ñëw, corona daan na la, yaa doon wax corona ni ñu koy def ba daan, mais daan na la. Ma ne ko waa ba tey xeex la. Ma jël tous les hommes politiciens, lancé leen wala ñu def message, Baaba Maal, Youssou Ndour, ñëpp laa imité pour ñu wax ci corona bi. Waaw, bu fekkoon loolu la rek, kon man tey di xeex corona ba corona xeex ma daan ma, ma jóg man tamit jàkkaarloo xeex ko, daan ko, ndax man maa ko daan. Lu tax ma daan ko? Maay génnaan naa, maa ngi sant Yàlla.
D'accord, léegi à quand la prochaine sortie vidéo de Kouthia? Loolu la ñëpp di xaar.
Léegi comme que dama nekk nii di soog a génn, xam nga yow li may wax loolu sax dafa bëri. Mais yow sama xarit nga, te yow sama xarit nga, sama chéri nga, te nag maa taw boobu léegi dégguma la. Léegi wax dëgg Yàlla, li may def moom mooy jox Sénégalais yi sous peu de temps boo xam ne dinaa génn def benn point de presse bu gën a yaatu. Xam nga li site internet la. Te sama papa yi nga xam ne amuñu WhatsApp ak fan sa Kouthia bi nga xam ne dafa nekk Mbadakhoune te amul WhatsApp, te mënul dugg ci réseaux sociaux yi. Suñu defee point de presse nag boo xam ne dañ koy def ba Sénégal ñëpp jox ñu def ko ci suñu làkk yi laa xibaar ñëpp jot ci, wax dëgg Yàlla dina gën a mën a yaatu. Moo tax incha Allah damay noppal ko fan yii rek, après génn def benn point de presse nag pour ci li nga xam ne moom mooy coronavirus ak pollution bi nga xam ne ci laa nekkoon.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi leen di remercier bu baax une fois encore, di wax ne damay sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Je remercie tous les Sénégalais, tous les Sénégalais et aussi les journalistes yi nga xam ne, site internet yi nga xam ne dañoo teeyoon ci mbir mi. Reprendre ñu yenn wax yoo xam ne duñ ko waxee, peut-être dañ leen tôt ou tard Kouthia bu génne, ñoom dinañ rus di jàkkaarloog man. Waaye nag Yàlla moo dogaloon loolu pour affaire bi mën a am ampleur bi. Jërëjëf Khady Faye, yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup Kouthia.
Ok.